Asalaamualeykum yéen waa groupe WhatsApp Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila ak 21eelu guddi ci weeru koor. Ñeenti rakkaan lay doon. Rakkaan bu ci ne nga tari ci faatixa benn yoon, teg ci lixlaas 20 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah, mel na ni ku moom àdduna ak la ca biiram, dundalee ko ci yoonu Yàlla. Mel na ni it ku jàng téere yi muy Tawreet, Injiil, Zabuur ak Furxaan, te suy génn àdduna dana mel ni bés ba mu juddu ci ñàkk bàkkaar. Jërë ngeen jëf.